Automatiquement Sonko woote cité kër góor gi, ab xaritam lañ jàpp. Xaritam Sonko woote cité kër góor gi, xaritu doomu ndeyam kol kirisem bakkanam ci dossier góor jigéen. Téléphone njëkk sa waxul, waxuma Sonko dara la ci nag de. Sonko woote réunion urgence cité kër góor gi ndax Ndiaga Seck lañ jàpp. Ñu woote réunion.
Mais dañ ne parti bi lañ doon.
Waa, déglu ma rek.
Dañ ne congrès bi lañ doon waxtaane.
Waaw, dama ne xam nga dañ ne congrès bi lañ doon waxtaanee, mais lu tax ñu def ko jour bi ñu jàppee Ndiaga Seck? Amul woon yeneen jour. Réunion urgence Ndiaga Seck lañ jàpp. Diomaye Faye dàq ko. Lan la waa Pastef di profité ci période tabaski? Ñu heure bi woon leen fekk Aly Malick Ndiaye, ñeneen ñëpp nekk ci seen base politique ya, ñuy lijjanti askan wa fa nekk nu seen tabaski ñoŋee ba tabaski ki passé ñu dem. Mais comme nee nañ bu tabaski ki passé, ñoom maam Adama Gueye Jamra déclaré nañ ne am nay arrestation Am nay arrestation yu mag.
Nee na baobab bu rëy dina daanu.
Ñu tudd baobab bu rëy. Te fee ni baobab bu rëy politique.
Et puis Tremblement de terre la wax moom Mame Matar.
Baobab 2021 moom. Ba 2000 fii ñu toll. Baobab bi gën a rëy, bi gën a rëy ci politique moom Pastef la, parti Pastef la. Léegi nag bu dee baobab bu rëy politique, ah, jàpp nañ.
Nañ xaar.
Góor jigéen boo xam ne xaritam mooy président wu parti Pastef. Jamra ne baobab bu rëy dina am. Léegi ñu dàq waa ji, ñuy profité di ko installé assemblée ak di ko delluwaat assemblée. Assemblée daf ne dafa suspendre postam. Man, je n'ai rien contre Ousmane Sonko. Bu bëggee gagner élection wala mu bëgg dem ci élection, nañ dem ci tradition d'élection. Bu ko yoon mayee mu bokk, mu bokk. Bu ñu koy gagner, gagner ko. Bu ñuy gagner, gagner. Ndax man barème électoral moom jox naa leen ko fi tout le temps. Il a gagné avec Diomaye 2 millions 400, avec moom 1 million 950 mille voix. Bi ñëwee ci Conseil national de la jeunesse, muy des élections sérieuses nga xam ne ñoo tawu jeunesse su Sénégal, Pastef a perdu sur les élections communes 95 % des communes. Département, il a perdu 95 % des départements. Maanaam jeunesse bi toppoon Ousmane Sonko ci élection yi wane dëgguwaayu wan nañ ko ginnaaw. Nga dem université, wan la ginnaaw. Mooy ndaw yi ne ci université yi wan la ginnaaw. Nga delluwaat encore secteur d'enseignement, wan la ginnaaw. Nga dem secteur transport, wan la ginnaaw. Nga dem marchand ambulant yi, wan la ginnaaw. Nga dem population Sénégal di bëgg a dee ci seen biir kër yi, parce que bi nga jotee pouvoir amuloo leen benn njëriñ. Gisuma loolu. Mais daal man li may wax mooy na téléphone njëkk se Ndiaga Seck yi parlé. Dossier góor jigéen, kuñ ci jàpp ci lu leer, flagrant délit la. Flagrant délit mënta protéger député.
Nga foog ko.
Flagrant délit warta protéger député. Dossier Ndiaga Seck, kuñ ci jàpp ngeen député, dañ lay tax rek yóbbu kaso doo ko lijjanti, parce que flagrant délit la. Loolu moom xoolal na seen xel dal. Làq nit assemblée keneen a jam. Néew ma nag Sonko la, néew ma waa Pastef. Nee na xam naa daal parti Pastef moom, Ndiaga Seck xaritu Ousmane Sonko, doomu ndeyam Kolkérisi góor jigéen la, jàpp nañ ko ci dossier
Mais Ndiaga moo doon wax ni xaritam la, mais Sonko mosul wax sénégalais kii sama nit la.
waaye Man ne la yow fa Ndiaga Seck dana egg Sonko ci ay photo ak yooyu, ak yañ daan photo woo ci complicité. Li Ndiaga Seck di wax, Sonko weddiwu ko. Te Sonko ko tuumaal balaa 30 minutes mu weddi la. Ba pare xeexal Pastef, ànd ci reyante boppam, intégré, créer mouvement, attaché ko biir Pastef, liggéey ci. Te moom rek lañ ne Diomaye moo ko doon wax ci benn vidéo ne am na ku ko wax ci benn vidéo ne Ndiaga Seck bi muy créer mouvement, Diomaye d'accord woon, parce que moom kese lañ nangul mu créer woon mouvement parallèle bu dend ak Pastef. Ba nee nañ sax ci loolu sax lañ mujjee sukkandiku créer benn structure buy ëmb mouvement yi nga xam ne dañ bokk biir Pastef. Doomu ndey Kolkérisi Ousmane Sonko la. Waaye bu ñu nee Ndiaga Seck góor jigéen, doomu ndey Kolkérisi Ousmane Sonko la. Avocat Juan Branco bu Ousmane Sonko, nga xam ne bañ demee Europe di seete ci avocat, dañ ne avocat bi nga xam ne avocat góor jigéen yi Europe la. Ndax ñu bëri nga koy tuumaal góor jigéen, man du ma tuumaal doomu aadama góor jigéen, teguma sama bët, même bu dee tubaab la. Ne mooy avocat góor jigéen. Ousmane Sonko bi mu demee ba France di wut parti politique bi muy lëkkalool, Mélenchon ma nga xam ne moo bind projet de loi buy daganal góor jigéen France la lëkkalool. Ba mu faloo maire Ziguinchor, am na ku mu fa njëkk a dalal. Gars yi génn nañ ay photom feneen foo xam ne day def acte contre nature góor jigéen. Léegi lan moo lien les amis de Ousmane Sonko amem intime góor jigéen la, parti bi mu lëkkalool France góor jigéen la, avocat kookoo daganal góor jigéen France, avocat bi nga xam ne moom la jëlee ji bitim réew, avocat bu yu dëgër yaa nga fa, avocat buy défendre góor jigéen la indi pour mu défendre ko. Ah, bi muy lëkkaloog parti politique am, ki mu lëkkalool ci France mu indi ko, kookoo ñëw ci biir université Cheikh Anta Diop fa suñu ndaw di jàngee, ne maa bind projet de loi buy daganal góor jigéen France. Ousmane Sonko tàcc, waa Pastef tàccu ak laatan.
Mais est-ce que c'est pas paradoxe quand Ousmane Sonko moom moo def loi bi nga xamante ne day daal góor jigéen ñi, te moom waxoon na ne Assemblée nationale mbir mi ay xalif yu bëri woon nañ ko.
Loi buy protéger.
Amul benn xalif bu woote ngir maanaam ñuy sang kii. Nee na ku munti doon dañ lay teg ci yoon.
Yow xalifa yi, loolu biti la feeñ. Xalifa général yi, li leen Yàlla jàngal, dañ leen góor jigéen bu ñëwee nañ ko rey. Loolu la lislaam jàngale.
Amul benn xalifa bu koy woo naan ko loi bi d'accord nañ ci. Xalifa yi Lañ jawta wax, ndax xalifa yi moom boo tuddee góor jigéen, ñoom dañoo d'accord ne góor jigéen bi ñuy tudd ñoom dañoo war a rey.
Jar ta wax.
Rey quoi, rey lañ war a def, dañoo war a rey. Rey lañ war a def quoi, rey rey. Léegi kooku de boo koy wax loi góor jigéen, léegi bi mu defee ci loi bi toogul fii ne ku dénoncé ku nekk góor jigéen dañ laa war a jàpp, loi bi day daan sa kaw.
Te amoo ci preuve la.
Waaw, non, xam nga.
Boo ci amul preuve.
Xam nga am ci preuve. Gis nga, am na fi genn wàllu góor jigéen yoo xam ne bi ñu leen jàppee bettul kenn, ñëpp xamoon nañ ne góor jigéen lañ. Mais sa yoon mosu cee nekk, ndax ne wuñu fi dem parce que demoo ci biir nekk fekk leen ñuy tëdd kenn. Gis nga nag ñu seen jëmm ak seen taxawaay ak seen yaram, ñu ngi doxe doxinu ku féministe.
Waaw, en gentleman nga foog ne du ñu ay.
Non, doxuñu doxuñu jantal sax, seen lépp dafa féminin. Dafa jege nu jigéen di doxalee.
Dafa efféminé quoi.
Dafa efféminé quoi. Léegi da ngay xool ne kii yëfam dafa efféminé, mais mënoo koo adressé comme góor jigéen parce que tegoo ci sa bët fu muy nekkee góor jigéen.
Waaw, doo ci témoin quoi.
Doo ci témoin, waaye man de ñooñuy efféminé ñëpp kenn newu sama xarit, ndax man boo efféminé maag yow duñ def.
Doo leen def.
Waaw, léegi nag moom nu mu mën a fexee ba xaritoo ku efféminé, di wuti avocat, wuti avocat bu efféminé, di wuti allié parti politique France, uti ka daganal góor jigéen. Fàllu maire Ziguinchor kam njëkk recevoir, loolu daal xaw na yéeme trop trop man ci Sénégal.
Yow da nga jàpp ne précipitation yi am na lu mu doon.
Loolu daal moom war na génn leeral ci nit ñi quoi, ndax bi muy jël ñooñu avocat yooyu ut na enquête de moralité ba xam kan la. Bi muy lëkkaloog Mélenchon wutoon na enquête moralité ba xam ne kan la. Ki mu doon recevoir Ziguinchor wut na enquête moralité ba xam ne kan la. Ku naïf nag mën a ànd ak Ndiaga Seck 38 ans, Ndiaga Seck nekk góor jigéen te xamoo ko, kooku nu ñu lay joxee réew pour nga di ko contrôler? Sa xaritu doomu ndey ba ngeen di jàng Ziguinchor ba ngeen ànd ñëw Dakar, mu ne néeg bi mu njëkk bi nga njëkk a nekk sa jabar moo ko loué, yéen doomu ndey calculé nga kooku nekk jigéen góor jigéen 38 ans di ko dund, ñu ne moom bi mu nekk góor jigéen moom xamu ko. Wax dëgg Yàlla sàggan na, sàggan na, ndax sa xarit moom, sa xarit doomu ndey mënta nekk ci benn acte te loolu xamu ko. Loolu c'est un peu lourd. Léegi nag ñu ngi xaar tabaski gi jàll. Comme nee nañ dossier Ndiaga Seck va parler, les téléphones Ndiaga Seck va parler. Ah, ñu ngi xool rek téléphone Cheikh Diallo daal waxoon na ñu jàppi ba jàppi As John jànkatu xasida, jàpp Kader góor jigéen nag ñuy wax ñaaw. Dafa am ku ñuy wax wobi, wobi nee nañ mooy bu jigéen bi. Am na ku ñuy wax yoos.
Oui, ku góor ki.
Yoos mooy ku góor ki. Kon gentleman ak leer ak doon guerrier teewulaa dekk góor jigéen, parce que góor jigéen bu góor bi nga boo efféminé mel ne ne yow yaay góor jigéen bu jigéen bi, boobu la ñuy wax wobi. Waaw, léegi kon nekk gentleman, nekk guerrier, booy bëgg la fan la, loolu taxulaa set. Ku mën a jàpp jànkatu xasida bi nekk Touba gën a neex baat ci ñi jàng xasida biir Touba. Kon man mu jaddit laak lii laa loolu.
Du bett kenn.
Du bett kenn quoi. Léegi moom góor jigéen fii ku mu jàpp ci Sénégal moom mënu la bett kenn ak noo comportement mënoo am ci penc mi. Loolu bett man comme As Jonn moo mën a nekk lool. Kader bu Sen TV lañ mën a jàpp ci lool. Am ñeneen ñi nag moom am na ci ñu bëri ñoo xam ne moom wax dëgg Yàlla man seen góor jigéen bettu ma. Aw ma ci woon lu leer ne ay góor jigéen lañ, mais seen acte féminin bi ñu doon def, loolu moom góobu ne góor Góor dëgg dina ko def.
Jërëjëf. Am na solo, am na solo bu baax a baax. Abdoulaye Ndiaye nekk koo xamante ne vraiment min na kër gi, nekk ki nga xamante ne moo gën a fës tamit jiite pôle communicationnel bu Farba Ngom, di ci def liggéey bu am solo.
Ah Léegi maa ngi wut ko ma remplacer. Maa ngi wut ko ma remplacer.
Yaa ngi non, loolu média
Ah, comme man Ablaye Ndiaye mooy chargé de communication Farba, am na ñoo xam ne dana métti.
Man xamoon nga ne peut-être mbir mi parce que tamit Sénégal dañuy Dañuy wax Dañuy wax lu sotti am borom tamit.
Maa ngi wut ku ma Non, massification lay def. Léegi nañ bàyyi ma demal massification. Waaw, léegi lu sot Waaw, léegi massification bi.
loolu teel ko dégg.
Ma ne massification bi, gars yi dañoo yaakaar ne buñ ne Ablaye Ndiaye chaque jour plateau su ma ñëwee soo bindee Ablaye Ndiaye porte-parole Farba, may la man du ma porte-parole Farba. Communication Farba Man gis nañ ne sax bu ma daan dem Agnam ñu war a wax dara, Abdoul Aziz Diop laay interrogé wala Abdoul Djibi Ndiaye wala Abdoul Aziz Niane.
Pôle communication.
Man j'aime pas parler sur Farba nii sax. Man Farba politiquement rek laay parler ci moom, maanaam ñu tuumaal ko wala ñu wax wala mu def ay réalisation, ma am sens ci plateau jaar fa jàllale la muy réalisé. Mais sa plateforme de communication digitale, orale, écrite, maa ko créé man ak Baye Niass Ba ak Djigo.
Kon kan mënu la ci
Ma dem jëli ji professeur Cheikh Ahmed Tidiane li indi ko mu légitime. Tey cellule de résistance populaire bii di xeexal Farba bi far bi ñu jàppee Farba Ngom def ma mandat de dépôt, la cellule de résistance populaire doo ko taxaw. Ba may xeexal Farba def cellule de communication booba, cellule de résistance populaire amul.
Jërëjëf, may ma ko. May may ma ci beneen émission spéciale.
Léegi xool Cellule de résistance populaire bu defee communiqué bu defee communiqué, bu defee communiqué, man dama jël communiqué cellule de résistance populaire bi yëpp def ko.
May ma ko dimanche bi ñëw.
Man lan laa doon defal Farba? Bu Farba nekkee ci biir kaso bi, am kilifa gu nekk ci àdduna bi gaañu te muy kuñ xam, ma bind communiqué njaal.
Jël kooku def ko lu mu war a wax rek. Ma xam ne moom nekk na ci biir kaso ba génn, amul benn jour bu mu mos a woone ma: "Ablaye, communiqué bi nga bind wala nangam." Parce que man danaa wuti expert yu ko xam, wuti naa expert en communication, expert en droit. Am professeur di gërëm Fallou Sow bu ne ci Lat Diop.
Jërëjëf.
Moom bu ma xalaatee dara, moom laay njëkk a wax mu def première part bi. Professeur Cheikh Ahmed Tidiane Ly ñëw amélioré ko. Ndëri Ndiaye, Abdoul Aziz Diop ak Yoro Farbasi. Ñun ñëpp ñu ci liggéeyandoo ensemble. Ah, Yoro léeg-léeg man maay dem, Yoro day dem plateau wala Ndëri Ndiaye dem plateau wala dem Baye Niass Ba.
Ndiaye, may ma scoop bi rek, jërëjëf, dafa am solo.
Mais yooyu
Ba may ma scoop boobu rek. Après ñu def émission spéciale.